Ñii féetee ñu mag mënuñu fi nekk, nuy xëccoog ñoom daraja, ban sens la am? Serigne Cheikh nee na jamono dina ñëw sëriñ si ëpp taalibe yi, ban sens la am? Jamono dina ñëw politiciens yi ëpp électeurs yi, ban sens la am? Lu ñuy xëccoo am fi. Keroog ba ma njëkkee ni cëpp ci salon Serigne Abdel Aziz Sy Al Amin, te boobu Abdou Diouf ay président, ñu bari ñu bëggul woon jàmm ci kër Seydi Hadj Malick, dañu ne dañu dem ci Serigne Cheikh ne ko il nous a trahi. Mu nga ca salon Serigne Abdou. Waaw, demuñu ba ñu ne Serigne Abdou moo yore kàddu Serigne Cheikh. Laaj naa leen ko. Kon ma ne weddi woon ngeen ma, waaye yey naa leen. Jàmm la ñu bëgg ci réew mi, moom la ñu fi mës a bëgg, te moom la ñu bëgg ba léegi. Façon humiliation bu ne dund naa ko ci, façon tam bu ne dund naa ko ci, façon jafe-jafe bu ne dund naa ko ci. Bu ma leen ko waxoon sax da ngeen naan amul, ndax ku ñàkkee nii solo, ñu ñàkkee ko xamee nii, nu muy baree nii noonu, te nun xam nañu leen ñoom. Waaye Yàlla dafa dogal li am solo mooy li sëriñ bi wax, mooy nekk ci dëgg rek. Fi mu ne bu nu demoon it du leen jig ñoom ak seen njaboot. Billahi laa ilaaha illaa huwa, li ma la wax bu amul ngeen xam ne li ci Alquran kon ay caaxaan, te Yàlla nag du caaxaan. Wa maa huwa bil hazl. Jàmm la ñu bëgg ci réew mi, waaye nag nañu tànn. Benn mooy ñu teg ko ci xel, ndax yenn saay nit xeeb la ba jàpp ne da nga woyadi, te fekk bu dul woon Yàlla nga xeeb ko moom. Xanaa xamoo ñi nit di dëgg ñu ngi sol costume ak i bazin nekk ci bureau yi di tas àdduna bi. Ñu sol sagar nekk ci mbedd mi dañu am problème rek, jeex na. Nañ dox jàmm te bañ a naxante, parce que ku ñu bëgg a nax it, tubaab nee na à malin malin et demi, sa bopp rek ngay nax. Encore jàmm la ñu bëgg, nañ dox jàmm, mais nous n'avons pas peur de la guerre. Kàddu yi foofu laa koy yemale, di leen xamal ne man awma solo, encore taalibe la, ndax ndongo daara la. Di leen xamal ne na ma ko daan doxee sama maam Serigne Saliou Mbacké, muy ku baax te yiw. Boo leen ko laajee ña koy wër ba ka ko daan dawal ba muy gor xel comme Abdou Diouf nekk président, dafa ne bëgguma Abdou Aziz dugg ci beneen oto bu dul sama oto. Ñuy def xel comme ak Touba ak Njàppanal ak fu ne. Keroog bi mu mujjee ci sëñ Muntaxa 9 août bii passé, muy sunu baay bu am yitte, waaye dama yegsi rek balaa ñuy timis mu recevoir ma, ndax boobu xale taalibe yi taxawaalu laay plaider, sama tarbiyu la ci yoonu Yàlla, ndax parents yi dañuy bàyyi seen xale yi ñuy taxawaalu, te nag góor moo war a dundal doomam ak ay soxnaam. Ñoo julleendoo keroog 9 août bi, motul 3 weer ma jógee fa dem def tournée, continuer Guinée Bissau, ndax jàngale naa fa ba so takk fa soxna bu yàgg, ndax man li ma xam rek mooy débrouiller, ndax xamalewuñ ñu di laaj àddiya mbokku taalibe yi. Serigne Cheikh nee na même Seydina Cheikh taalibe la, ndax taalibe yonent bi la. Kon sëriñ bi, man encore une fois damay ñaax ñëpp ci jàmm, waaye nag jàmm kër gi na tegu ci xaqiiqa, bu mu tegu ci politique politicienne. Wax naa ko 2012, keroog bi Serigne Mansour di nelaw, maay do benn doomu Serigne Cheikh bu nekk ci kër ga kot nekk ak Serigne Abdou, mu dox ci lu am solo, ndax 2009 ci dëju sama yaayu bopp yaa soo fi dem, maa ko ne si te ñu ubbi bunt yi waay, ma ñaan ko ko. Keroog ngeen ko gis, Serigne Abdou ñëw, mu accueillir ko accueillir bu mémorable ci histoire, loolu duma ko fàtte jamais.
Kon tey ku ne mën na xas, mën na wax lu ko neex, mën na xarab, waaye ba muy metti ñépp bàyyi Serigne Cheikh ndax pouvoir bu ñuy xeex Daayiratul Moustarchidine wal Moustarchidaty tax. Duma sëriñ, duma waliyu, taalibe la, duma mystifier kenn, waaye nag huwa Allahu al azizul hakim wa inni.